Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Madame la ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama mbokk honorable député yi, di tàmbalee ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Mountakha, di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal kilifa diine yi ci réew mi yépp. Tey nag da nga fay ñëw indi fi projet de loi bu am solo, te Sénégalais yi ñuy seetaan tamit bëgg nañoo xam lan moo ci position Pastef ak lan moo ci position député Pastef yi. Jàpp naa ne ni ko honorable député yi fi jaar yépp waxe leer na Sénégalais yépp, mooy Pastef demandé wul dara, te li bëy daan dundee ba sax sikkim bu ca continuer mën na koo yor ba muy faatu. Loolu nag ñi dégg wolof xam nañ ko. Yàlla suturaal nañu ba liñ dund 2021 ba léegi amul benn Sénégalais bu ump. Te bi nga fi mujjee ñëw, question bi ma la posé woon mooy suñ mbokk détenu yi nga xamante ni ay détenu politique la, ñu jàpp leen tëj leen foofu ci Njaareem. Bi nga may répondre da nga ne woon ay détenu politique amul Sénégal, te jàpp naa ne it loolu looy woy di wax la ba léegi. Waaye Sénégal gis nañ fan yii yëpp libération bi ni mu fi bëree ak ku ci nekk bi nga génnee li nga wax. May wax sénégalais yi rek ne bi Yàlla suturaalee 2021 ba léegi ay manifestation politique di am, ay nit di faatu, depuis boobu ba léegi Pastef moo mas a taxaw ci côté famille détenu yi, di taxaw ci famille victime yi, kenn fekku leen ci. Kon su ma gisee ay nit taxaw fii mel ne dañoo bëgg a nekk avocat détenu yi wala dañoo bëgg a nekk avocat victime yi, man ay ree daf may jàppal, damay am kersa, ndax amul benn parti politique bu nekk Sénégal boo xamante ni xam nga benn famille victime politique fu mu dëkk ci Sénégal ku dul Pastef. Amul benn parti politique Sénégal boo xamante ni xam nga benn famille ñoo xam ne dañ leen a rey ci manifestation yi ku dul Pastef. Kon ñun liñ dund kenn fekkuñu ci, te ni ko honorable Ismaïla Diallo waxee léegi moo ci nekk. Yàlla suturaal nañu ñun au niveau département Mbacké amoon nañ 78 prisonniers politiques. Weer wu dee ñu ngi ci doon dépensé 850 000 francs, te kenn fekku ci Pastef, ñoo ko doon yor. Ñi faatu ci manifestation yi bu doon 20 lañ, juróom 20 lañ, 15 yëpp Tuubaa lañ leen denc. Ku ci nekk biñ lay denc fekk naa sa rob, dégg naa famille yi li ñu wax. Kon Yàlla suturaal nañu li ñu dund, ñun ñoo gën a placé wu pour wax ko ñëpp. Ñun ñi ay victime lañ, ndax bu dee mbokk mu faatu, mbokkum deret am nañ ko ci. Bu dee ay détenus politique lañ, ba léegi ni am na ay seen rakk ak ñoo xamante ba léegi ñu ci kaso bi te génn guñ. Kon li ñuy dund ñun xam nañ ko. Position it Pastef mosu koo jël di dugg ci ay rondal, buy jël position publiquement la koy jël, te soxlawul kenn dimbali ko ci, da koy jël mu wéet ak mu naqari. Kon jàpp naa ne question bi nga xamante ni moom la la doyen Omar Sy posé, ñun question boobu lañ am ci bu ñu lay posé, mooy ndax ñi nga xamante ni ñoo génn di manifesté wu, te constitution Sénégal wax ne comme neex am nga droit manifesté loolu la neexee, ndax ñi leen rey dañoo bokk loi bi da leen ne protéger wala protéger leen ak torture yi. Loolu bu leeree ci suñu bopp, ñun Pastef dinañ jël suñu position te duñ ko nëbbu, duñ ko làq, dañ koy jël publiquement, Sénégalais yi xam ne lii mooy position Pastef. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci, chers collègues. La parole est à notre collègue Khady Dieye, suivi de Fatoumata Dabo.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Monsieur le président, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ministre yi, les chers collègues, maa ngi leen di nuyu. Di wax nag ni man dama naan alhamdulilahi rabbil alamin, ndax li tax ma di ko wax mooy madame le ministre, damaa taxawoon fii ni la kaso yi fees na, tëj nañu jëkkër yi, tëj nañu jabar yi, tëj nañu doom yi, te ñoom ñépp ñi nu bàyyi amuñu jàmm, amuñu salaam, sonn nañu. Kon tey bi nu leen jëlee génne leen, man dama naan alhamdulilahi rabbil alamina, parce que loolu laa doon ñaan Yàlla. May wax nag ne àddina moom, nit ki dëkk ci àddina da ngay xam àddina, waaye am na loo xam ne défendre ko day jafe, waaye buñ ko tegee ci yoon rek xëy na dina xaw a tane. Man na xëy na xawma lu bari, waaye xam naa ne dee moom dafa metti, ndax Yàlla mi nga xam ne moo bind nit di ko joxe, su ko jëlee sax te du dañ koo boom day metti. Te ku ñàkk doom xam nga ñàkk doom na muy demee. Man mi ñàkk naa sama doom, Yàllaa ko yóbbu, waaye ba léegi dama koy jooy ndax miin ko. Kon nag képp koo xam ne danoo rey sa doom wala ñu rey sa jëkkër wala ñu rey sa denn doo, loolu metti na.
Waaye nag lu mu manti doon day am solution. Man de solution bi ma doon wax, dama ne gracier, est-ce que amul ba léegi? Ndax constitution bi dafa maye grâce. May laaj nag, est-ce que le président Macky Sall mënul def grâce? Ndax grâce yaakaar naa ni mu gën a yomb ñu gracier ñi nga xam ne wax dëgg Yàlla constitution bi joxe na grâce, te moom rek moo ko mën a joxe. Nga xam ne ñun député yi suñu yoon du ci nekk, ndax bu doon grâce la tey duñ toog fii di ko wax, waaye loi la ñuy wax, moo tax ñun député yi ñu ñëw di wax ci loi bi. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom la ñu jàppoon, ñu àtte leen ci yoon, dama ne ñu àtte leen ci yoon légalement. Buñ leen àttee ci yoon légalement, mën lañ leen a relâcher simplement, nga xam ne du am benn problème, dañ leen a baal. Léegi nag man li ma liir dañ ni jàmm moo tax ñu def ko. Jàmm day ku ko xam di nga xëy di ko wut, mu jaral la nga dem fu ne, ndax jàmm mooy yër réew. Réew bu amul jàmm, kenn du tëdd, kenn du nelaw, kenn du lekk, kenn du noppalu. Kon jàmm jooju nag war nañ koo mën a xool nan lañ koy amee. Damaa bëgg ñu xam ne jàmm jii ñu ci woote mooy doxal réew mi, mooy jëmale réew mi kanam. Kon ñun ñëpp nañ leen dox ci jàmm jooju. Man loolu mooy li nga xam ne moom laa ci doon wax. Di wax nag ni problème mu CPI, damaa yaakaar ni moom bokkul ci dossier bi, bokkul ci amnistie bi, bokku ci. Loolu laa yaakaar. Maa ngi la koy laaj, madame la ministre, ba xam nan la mën a demee ne ndax bokk na ci wala bokku ci. Di wax ni nit ki pour mu jot liberté am la nu wax, dañoo bëgg nit ki jot liberté am, am sa liberté mën a wote, am sa liberté mën a bokk ci élection, am sa liberté mën a bokk ci li nga xam ne moom ngay wut Yàlla jox la ko. Kon liberté boobu ñun dañ koo bëgg, ndax li tax dañ koo bëgg, su ñu amee suñu candidat bu doy ni Karim Meïssa Wade, dëkk ci réew mi, bokk ci réew mi, war a bokk, ñu ne ko yow doo bokk. Te ñàkk a bokk gi, li tax ñu wax ko ni ko yow doo bokk, dafa am ñeneen ñoo xam ne am nan ko te bàyyi nañ leen ñu bokk. Am ci nag koo xam ne gis nga Yàlla rek mooy dëgg, am ci ku Yàlla weer mu feeñ. Léegi nag kooku feeñ rek war naa tax ñu jëlaat candidat yi, jëlaat élection yi, jàpp ko date boo xam ne dinañ mën a seetaat liste électorale, dinañ mën a seetaat parrainage, dinañ mën a seetaat double nationalité, dinañ mën a seetaat li nga xam ne moo ci nekkoon yépp te du dëgg du yoon. Bu ko defee bu boobaa dëgg feeñ, te dëgg bu feeñee rek jàmm day gën a bari. Kon jàmm ji daal ak liberté bi, Yàlla nañ ko Yàlla defal barakatu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man nag sama xam-xam dafa gàtt, waaye daal xam naa ne daal.